Foofu la ñuy waxee parce que dañu def tentative naam nag bu duñ ko mën.
Wax nañ tamit ci yenn dossiers yi nga xam ne dañ cee tegoon conc, boobaak léegi kenn yëkkateegul conc.
Waaw Nabou, xam nga ñu tegoon coon, xam nga kañ la yëkkatiku?
Mhm,
Ba nit ñi commencé gis rapport Cour des comptes, gis rapport OFNAC, man jàpp naa conc ba ca la dañ.
mhm.
Parce que nit juddu na fi, juddu na fi ba màgget mosut a gis rapport.
Am na yu IGE. Mhm,
Tey bu président de la République ne moom moo jël yenn dossier teg ci concam, ñenn ñi nga xam ne jàppoon nañu leen ñu duubal xaalis, ñu dem transhumé ci moom, dossier ba ne falaax dem.
mhm,
Dégg nga fi ñebbe, dégg nga fi kuddu, dégg nga fi yeneen ak yeneen.
mhm, mhm,
Kuddu bii ki fi nekkoon dem bañ ne dafa am incendie lak dem loué immeuble boo xam ne 5 millions de francs CFA lay fay par weer.
mhm,
Xam nga lan foofu dama la bëggoon dolli dara. Xam nga ngoone lan laa bëgg ñu vérifier.
Dolli
Kan mooy moom immeuble yi ñuy loger yenn ministères yi, yenn direction yi?
ñoom ci seen biir ñoom ñoo am ñu ko ci moom, jël leen luyewaat leen ko ñoom, xaalis bi ci ñoom lay dem.
Merci. Te est-ce que xam nga te sax xam nga ni souvent la ñuy moom noonu état ko moomoon ca njëlbeen ba.
Léegi mu mujjee ci ñoom.
C'est-à-dire yow da ngay ñëw ci locaux yi, ñu jox la fii maison de fonction,
mhm,
nga dem bay waaj a dem retraite, ñu naturaliser la ko mbaa jaay la ko ci lu ñàkk fet. Par exemple muy jar 10 millions, ñu jaay la ko 1 million.
Comme ni ñuy def auto de voiture de fonction yi.
Nga moom kër gi yow, transformé ko, di ko luyewaat état.
Waaw.
État benn directeur forcé quitté ay locaux, ñëw luye sa kër.
mhm,
Boo ko évaluer mu waroon nekk 2 millions, ñu di ko luye 5 millions. Loolu ak fii bëri.
Waaw, léegi nag loolu bokk na ci li ñuy wax a leeral,
mhm,
Merci.
te man jàpp naa ne dina leer, parce que ku ñu mën a jox maire yi nga toog nag ña la fal 5000 sax ku ko fi sàcc nañ ko doxlanteeg yow, rawat na nag ñu jox la leen réewum Sénégal.
Mhm.
Ñi leen yan dafa diis de, nekkul lu ndaw loo xam da ngay yaakaar ne da ngay ñëw du jour au lendemain lépp jaar yoon, parce que nag sàcc yi fi nekkoon ay sàcc dëggantaan lañu. Dañu xam nu ñu defee, dañu xam nu ñu dindee, dañu ay professionnel lañu. Dafa am ñoo xam dañoo xam nu ñuy luubalee, xam nu ñuy dindee trace.
Gis nga
mhm,
ngoone, xam nga yow miin nga dig, macha Allah. Gis nga boo rombee dig mel ni ku jëm école Lamine Gueye, kër yi nekk foofu yëpp maison de fonction loon, xam nga loolu.
Waaw. Waaw, mais am na ci ministère yoo xam ne ba ci ministère bi ñu dénkoon wàllum pétrole ci benn bi la nekkoon.
Merci. Kër yi nekk foofu yëpp c'était des maisons de fonction.
mhm,
Benn ancien premier ministre ma nga dëkk ca koñ boobu ba léegi.
Merci. Tey ñi ngi koy naturaliser di changer kër yi. Jean Collin sax këram fa la nekkoon. Kër yi nekk xola, gis nga école Lamine Gueye li ko wër lépp ay maison de fonction la, moo ak assemblée.
mhm,
Kan moo yore kër yi tey? Pourquoi état bi am ay problème mu maison de fonction, logement de fonction, te nga mun compter des centaines wala des milliers de maisons yu nekk ci biir dëkk bi, te foofu en ville le mètre carré coûte à 2 millions?
mhm.
Kan moo nekk ci kër yi? Ñan ñoo ko dëkkee? Ñan ñoo ko nekk? Parce que am na yu ñuy transformer.
Mais Point E aussi. Point E yëpp ay ministres ñoo fa daan dëkk, Fann Résidence.
Point E. Fann Résidence bëri na maison yoo xam ne am na sax benn agence bu appartenir état boo xam genn wàllu kër yooyu moo ko yoroon, te dañ ko jël di ko louer jamono ji.
Mhm,
Mooy yow da ngay nekk ci agence bi, man ma fexe ngóone ba nga jot benn kër di la ko louer 200 000, yow nga jël kër gi louer ko benn ne 3 à 4 millions, di ma verser 1 million, di fay sa 200 000, di damm sa 2 millions sa poche.
mhm.
Di ko téye.
Ak a fee bëri.
Loolu moo yor réew.
D'accord.
Pour daanee daal, xam nga mooy lan?
Mhm,
Rapport yi li ñu ko defee nii IG ak yenn ci fi ñu wax ne nañ ko leeral.
mhm,
Nañ ko leeral, surtout aide à la presse bi.
Surtout.
Kooku moom daf maa ñor. Li ñu naan lii naan ay mami sama combat ndax sama combat, man aide à la presse mooy sama combat.
Mooy sa combat. D'accord.
Ndax dañu koy jox ñu bari mérito wuñ ko, nekkuñu ci njabootu presse.
Mhm.
Nit mooy nekk ab politicien ubbi la ab pukus tegal la ci mbir, daal dina la demal nga lebal la ko. Te ñu baree ngi xataraayu itam dañ leen lebaloon ci xaalisu deer bi, fayaguñ ko.
Kese.
Fayeguñu ko.
Moom moo tax ñuy nekk ci plateau yi di xataraayu naan damay baareek damay def lii. Buñ leen fayee ko ñu daal di andi victimisation, daal di ne li ñu taxawoon di wax suñu position moo tax ñu fayee ko, te lépp nag fay la sant.
D'accord.
Mais sax xam nga ni képp convention ci ministère ak direction yi, en tant que média, yorut média, ab micro la yor ak téléphone am di filmer.
Mhm, mhm,
Moo ëpp convention, gëstu leen ko, defal sa investigation.
Wax naa ko ko moom mi,
Moo ëpp convention ci direction ak ministère yi.
wax naa ko ko de.
Ab caméra la am ak benn chaise.
mhm,
Ak pukus bu ndaw bu mu koy teg di wax.
Pokos bu ndaw bu muy tax moo ëpp ko.
Mooy ñi ñu doon yónni ñu naan ne waxal leen ñu.
Fépp la am nag ay convention ci ministère ak direction yi. Réew mi en fait caaxaan la woon.
mhm,
Gis nga bennoo boo jëlee seen gestion teg ko ci table bi,
Takkee na ko jabar.
mhm,
da ngay xaw a dëggal bi Ousmane Sonko daan wax naa ñii dañ leen a war a fusiller.
mhm,
Boo doxee ba gis seen gestion, da ngay laaj sax ndax ñii nit lañ après, ndax amoon nañ yërmande ci askan bi.
mhm.
Da ngay gis koo xam ne mais fépp la am ay convention. Pour yow agitation bu bëri bii, ñii mel nii ñu jëfur di bind par heure, chaque instant ñu def tweet, chaque instant ñu génn, pour yow lan la?
Mais am na ñoo xamante ne tey même si ñu ngi dem vers une reddition des comptes activé IGE, Tey wax nañ bu ci mel ni Qatar 2022. Bu ñu ko saytoo, déggoon nañ fi ay coow ci Yankhoba Diattara, ndax mën nañ ci am ay surprise ci ñi nga xamante ne kenn déggatu leen sax.
Mais bien sûr, Qatar 2022, xam nga li ma ci gën a metti man. Dañ leen a jox football bi, bu compétition yi jotee ñu leen yóbbu leen Sénégalais yi. Presse bi, supporters yi, 12e gaynde, ñu yóbbu seen gel yi.
Merci beaucoup.
Ba fi 12e gaynde.
Ñu tëddee duñ la yóbbu.
Loolu c'est déplorable. À 12e gaynde di taxawaalu ci maam ci hôtel yi, amuñ fuñ dal. Loolu c'est triste. Xam nga ministère du sport, buñ ko audité rek, coow coow mën naa lëmbee réew mi. Waaw, li ci xew dafa bëri trop.
Mën na laal gestion wu Matar Ba.
Waaw, bien sûr, diggante le ministre et son DAGE.
Ba romb ko.
Mais bi nga mujjee dem toog nii, nu mu tuddati, Côte d'Ivoire bii rek, buñ ko audité woon, est-ce que loxo du dar gémmiñ?
Ah, dinañ ko audité de.
Voilà. Parce que am na benn DAGE boo xam ni xam naa mi ngi na tekk ci ruxam, bëggul ñu tudd ko, mais dinañ ko tudd. Kooku dinañ teg gestion ci espace public bi, xool lim liggéey. Li ma mere man président Diomaye, bu dee am na benn affaire la, xam nga mooy lan? Ñi mu permettre ñu toog ba naan ko démissionné nañ, man loolu rek laa mere le président Diomaye. Ñi mu waroon dindi, dindiwu leen ba di leen may fu ñu démissionné. Man loolu moom meree naa ko. Dama jàpp ni ñooñ ci réew mi waroon leen may sax fu ñu naan démissionné nañ. Bi nga toogee nga waroon dàq ñooñu ñëpp, nga bàyyi leen fa ba tey ñi ngi fa toog.
Ñuy bandi bandi la.
Mais
Waaw, di bànn bànn ñooñu ñëpp naan démission, ñi ci démissionné ñëpp ñooñu, mais ñooñu ci réew mi Diomaye warul leen woon may fu ñuy démissionné.
Waxal ñoom jéegi jéegi jóg la ak ñoom Massaly.
Bind texte yow dañ lay dàq nga naan démissionné na.
Mais boobaak léegi rapport bu génn, bu ñu ci jógee rapport Cour des comptes moo mujj. Déggoon nañ fi DAGE yi, ah, mëne nañu enquête, mais ba tey xëdaan furees.
Day am suite nag, loolu moom maa la ko garanti, day am suite.
Kenn xamul suite bi fu mu fu mu fu mu nekk. Mais pourquoi ñuy engager la responsabilité des DAGE te kenn du ci dégg ministre yi nga xamante ne ñoo nekkoon ca kaw?
Mais parce que DAGE yi dañ fi def ay scandale yu mag.
Daal bay leer nag.
Am na benn DAGE boo xam ne réew mi diggante
Mhm.
Liberté 6 extension ak Sacré-Cœur VDN dañ ko fay compter ñetti immeuble, xam nga loolu?
Mhm.
Am na benn DAGE, ñetti immeuble diggante Liberté 6 extension ak VDN,
Ñett.
Mhm.
Sacré-Cœur 3 bi noonu, dañ ko fay compter ñetti immeuble. En fait DAGE yi seen maanaam seen mauvaise gestion dafa flagrant wul. Donc ñooñu il faut ñu rendre compte. Ministre yi kenn waxu leen moom. Xam nga man li ma gëm mooy gis nga képp koo xam ne dénkoon nañ la deniers publics, yor gi yorin gi jaarul yoon ak koo mën a doon, da nga war a rendre compte.
Mhm.
Boo seetloo jamono ji am na ñoo xam profil buñ sañoon dañuy effacer sax seen tur ni mës nañ nekk ministre, parce que bugguñ ñu dégg leen.
Mhm.
Ah déedéet, gars yi bugguñ coow fi mu toll nii. Kuy def bruit dañ lay daw. Ko boo leen invité du na sax jël bay ñëw, parce que
Fu ñuy ñëwee.
Dañ naan pareeguñu pour wax.
ñoo bugguñ ñu fàtte, voilà, bugguñ ñu fàttaliku leen.
Mhm.
Parce que boo fàttaliku gestion diw te ñi te gars yi fi jógee seen gestion moom, man xam naa ne daal am na looxoor yoo xam ne bis bu génnee fii benn dinañ tale ci leneen lu dul opposé wu.
Nii ñu ko activé nii, ndax mënuñu xaar am ñoo xam ne dinañ jaar ci suuf delloo la nga xam ne jëloon nañ leen, jëloon nañ ko.
Mën na ne, mais man li ma jàpp ak ni ma xamee woon premier ministre et son président, ku jaar ci suuf it dinañ siwal ni diw ñëw na ci suuf, à moins que Sonko doonatul Sonko.
Mhm. Mhm.
Waaye Sonko moom digganteem ak askan bi musul am nëbbu.
D'accord.
Voilà, loolu laa ci gëm. Ak ku jaar ci suuf it dinañ wax ni diw jaar na ci suuf.
Mhm.
Léegi nag am na ñuy fëgg buntu passif jamono ji, bëgg dugg moom bëri na.
Ah.
Buntu bi tëjut, buntu bi dëgër na de.
Waaw, ngoone mi rek, est-ce que amul ñu koy woo bëgg dugg, foog ni mën na leen boole nit buntu bi kañ teg
Buntu bi dëgër na, déedéet. May ma ko, mën nga ma ko may.
ñëlal.
Am na ci koo xam ne laaj ma lan la def. Xam na ne à tout moment mun nañ ko jàpp, moom mi ngi seetaan, xaw ma ban caméra la.
Mhm.
Nee na ma naa ko wol Abass Fall, ne ko booy bi am mbooloo la.
Waaw, waaw, gis nga
Léegi ma defal ko lobbying daal, ne ko booy bi am mbooloo la. Jël leen ko mu ñëw ci Pastef. Ma ne ko dinaa ko wax. Waaye xamoon nga ni ba ma koy wax dinaa ko wax fii.
Mhm.
borom Ndakaaru
Mhm.
mbokki lébu.
Ayca ayca, jërëjëf.
Donc li la ngoone wax ni bàyyi ko xel.
Mhm. Mhm.
Et loolu képp kuñ njort ñoom, képp kuñ njort, waxuma la jàpp de, képp kuñ njort ni am nga proximité ak les gens du pouvoir, danañ fëgg sa bunt, foog ñu mën nga nekk pont bu leen jàllale, parce que gars yi dañ bëgg dem fi mu toll nii.
Mhm. Mhm. D'accord, Cheikh Ousmane. Mami, am na ñoo xam ne pare nañ pour transhumer, activé nañ IGE, En 2012, le président Macky, pour mu activer li nga xamante ne mooy le dossier de Karim Wade, dañ koo activer rek, il a fallu un an, une année pour ñu mën koo activer. Te bañ ko activer, daanaka ñu ci ëpp dañoo jaar ci suuf daal di transhumer dem toog. Ndax mën nañu xaar loolu ci les dossiers?
Yée Nabou, yow moom xam naa ne comme ta voix porte te les gens adorent te regarder le matin, t'es parmi ceux qui te regardent, c'est 12 000 spectateurs, 13 000 que ñuy remercier.